Mbokki internet Kabir TV, dal leen jàmm, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Xibaar yi dañu koy doore gannaaw ay bés yi ñuy weesu bi CEDEAO daje woon na ca Nigéria ngir amal ab intervention ca réew ma Niger gannaaw coup d'état ba fa am. Réewum Sénégal daal di dajale ay takk deram mi fas yéene dem ca Niger ngir amal intervention boobee gannaaw dogal bi CEDEAO jël. Niki tey ji si altine ji la ñuy daje ñi di takk der fii ci région bi Thiès ngir amal seen ay entraînement. Mu mel ni takk der yi demoon na foofe ca réew Mali ngir amal opération yi, ñoo fas yéene dem ca réew ma Niger. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum agriculture, Aly Ngouille Ndiaye, daal di àddu ci ñàkk ko soble gi ñu nemmeeku jamono ji ci réew ma Sénégal. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum agriculture, l'équipement rural et de la souveraineté alimentaire, Aly Ngouille Ndiaye, daal di àddu ci ñàkk ko soble gi ñu nemmeeku jamono ji ci réew ma Sénégal. Kàddu yooye mi ngi ko yëkkati niki démb ci dimanche ci émission ba ñu doon amal ca ITV di jury. Ca loole ci la xam ne lii di soble mu ngi doon jar 70 ba 80, mu daal di yëkk ba ci 400. Bu ñu ko nattapaleek heure bi daaw, lii di njëgu ko soble gi mu ngi doon jar waxtu wi lu toll ci 500. Mu mel ni ren ji moo te ne sax bu ñuy wax ne heure bi daaw, te loolee li ko waral mooy Sénégal daa atteindre lii di autosuffisance ci wàllum soble. Ci jëwriñ bi yore wàllum mbay mi la ñuy des ba tey, Aly Ngouille Ndiaye daal di yëkkati wàll ca émission jury ba ñu doon amal ca ITV li di candidature bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi di ñëw. Ca loole, maire bu commune bu Linguère di jëwriñ bi yore wàllu mbay mi jamono ji ne njiiti réew mi Macky Sall moom la ñu jox mu tànn ki nar a doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar, waaye moom tamit daa déposé ab candidature am ngir doon candidat ci élection présidentielle yi di ñëw, ndax ci atum 2012 daa naroon a samp ndëndëm, atum 2019 it daa naroon a samp ndëndëm, mu àndoon ak njiiti réew mi Macky Sall, moo tax mu teg loole. Waaye comme njiiti réew mi Macky Sall daal dinay jël ñaari mandat yu ñu ko joxoon yépp, ne fi mu toll nii moom Aly Ngouille Ndiaye day fas yéene samp ndëndëm ci élection présidentielle 2024 yii di ñëw. Ca loole mu doon loo xam ne day daal di teg pression njiitu réew mi Macky Sall ci mu tànn kan mooy doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien moo ko xamle. Kàddu yooyu jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi mu ngi ko yëkkati niki démb ci dimanche bi 13 ca émission ba ñu doon amal ca ITV. Tas bi ñu tas parti bu Pastef la ñuy àddu ak Jean Paul Dias daal di ci àddu ca émission bi ñu ko invité woon ca Grand Jury ca RFM. Moom secrétaire général bu BCG, bokk tamit ca coalition Benno Bokk Yaakaar, daal di àddu ci tas bi ñu tas parti bu Pastef di parti bu Ousmane Sonko, na dogal boobee dafa ëpp tey te mën naa indi ay décisions yoo xamante ni dañu koy regretter après. Ba tey moom Jean Paul Dias daal di àdduwaale ci tegu ko loxo bi ñuy cëkk loxo ñenn ndaw yi ci ñii di wax waaw wala déet, ne nañu xoolaat bu baax jamono ji ñi nga xam ne dañu leen di teg ko loxo, te it ne ku ne am nga droit wax li nga xalaat. Ci xibaar yi la ñuy des ba tey, bi la yoon ci arène nationale la ñu jëm ak ay agression yu métti yu fa am niki démb ci dimanche bi, gannaaw ba ñu doon amal ab gala de lutte ci arène nationale, ne ay agression yu metti ñoo fa amoon. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ay témoins yu fa nekkoon, ne ay mbooloo yu takku lañu fa jël seen ay alal, ndax ñii di sambabo yi dañoo armé woon ak ay paaka, ñi yor ay arme blanche, nangu seen alal joje. Xibaar yi biti réew, ca Niger la ñu jëm ak armée ba nangu nguur ga gannaaw ab coup d'état, ne dañuy topp kii di Mohamed Bazoum ngir ak trahison. Njiital réew bu Niger ba ñu fa jëlee gannaaw ab coup d'état, Mohamed Bazoum, ñi di takk dere daat koy séquestré gannaaw ab coup d'état bu ñu amal 26 ci weerum juillet. Ne la ñu koy tuumal moom fa nekkoon na njiitu réew bu Niger di ab trahison bu mag, atteinte à la sûreté du pays à l'encontre des dirigeants déchus.
Ci ab communiqué bu ñu fësal dimanche 13 ci weerum août ci télévision nationale bu réew ma, kàddu yooyee kii di colonel major Amadou Abdramane moo ko yëkkati. Ba tey ñoo xam ne gouvernement bu Niger daal dina am ay preuve yu solide ngir mën a topp kii di Mohamed Bazoum ak ñi mu àndaloon, nga xam ne ñu ci bëri ñu ngi bokk ci biti réew, ngir mën leen a topp ci bërëbu àttukaay yi nekk ci biir réew ma ak yi nekk biti réew ci wàllum trahison bu mag ak sûreté intérieure bu réew bu Niger. Loolu daal di indi ab crise politique bu mag jamono ji ca réew ma Niger. Lii moo fi ruse woon ci ay xibaar. Wéy leen di ànd ak programme Kabir TV.